Salaamaaleykum Macky Sall, yow laay waxal. Macky Sall, yow laay waxal. Macky, nguuru Yàlla rek moo dul jeex, nguuru sunu borom rek moo dul jeex. Delloosil sa xel ci Yàlla, delloosil sa xel ci Yàlla, nga xam ne dee am na. Pourquoi nga jàpp gars yi di réciter, di réciter, di réciter, di réciter, di réciter rek? Abdou Diouf jaar na fi, Senghor jaar na fi, Ablaye Wade jaar na fi. Daan na metti, daan na tar, daan na tàng lool, te teewul dañuy bàyyi seen adversaire ñu jàll. Ku war a jàll, bàyyi ko mu jàll. Àdduna amul solo, nguuru Yàlla lañ moo dul jeex. Lii alalu àdduna jëru ko. Ku war a jàll, nan ko bàyyi mu jàll. Alalu àdduna jërul lii. Macky Sall, li ngeen war a xeex du lii de, du xëccoo nguur de. Maanaam insécurité bi nekk ci réew mi, docteur yi di rey xale yu ndaw yi di dee, ku ëmb yàqule, sage-femme yi am problème, problème mu réew mi, loolu ngeen war a lijjanti mu féete boor, mais pas ay xëccoo ay nguur. Ku war a jàll, bàyyi leen ko mu jàll. Àdduna amul solo, mais àdduna amul solo, c'est court. Ku ne jaar na fi, lii mus sa am. Yow, lii élection législative kese la. Bu présidentielle ñëwee kon nan lay mel? Ku war a jàll, nun ko bàyyi mu jàll. Nguurug Yàlla rek a dul jeex, mais c'est honte.